Ay ca doori ko yéen kay groupe des médias nee na la woon woon neegul benn yoon de, déedéet, gaañ a bàyyeeguñu benn yoon. Tey la ñu gën a daas paaka ba, tey la ñu gën a teg seen i pexe, gas nañu kàmba gi, tëral nañu des médias. Nee na ren di jéggi rek la ñuy def nag. Waaw waaw, gas suul. Yéen kay bi nee na ani ñan ñoo doon laam-laamee ne compte yooyu ñu tëj amul dara? Ani ñi doon laam-laamee laa la wax ni compte yooyee ñu tëj tous amu sax, wala bu amee it bariwul. Dama ne ñi doon laam-laamee ne kon compte yooyee ñu tëj ajul ngooñ benn yoon, dama ne ñoo ñee tey laay laaj anu fu ñu féetee, ndax nag faaw ñu wax ma nag nan la ñu jàngatee jëf ji nga xam ne waa fisc moom la ñu def. Dama ne laaj ma waa fisc lan la ñu def. Déet waay, mboolem koppar bu nekkoon ci compte yooyee de nee nañu ko furaas yóbbu fuuf la ñu ko def, jël nañu ko, woom mi nañu kër gii di D-Média. D-Média daanaka dee na ci wàllum koppar. Dama ne tous desatul fi. Fisc dama ne jël na ba jël 60 million ak juróom-ñaar ya nga xam ne kër gi daf ko doon yaxanal, di ko korkoral, di ut lu mu ca teg ngir fay yenn salaire, ñu nekk fuuf yóbbu. Lii nag mooy teg bët nag, neexul ba neex, waaye fisc benn bët la xoole D-Média de, neewu ko jàkk benn yoon ndax delluwul ginnaaw. Furaas daal di xëddeen laa leen wax. Yéenekaay bi nee na fisc wommi na D-Média si jamono joojee nga xam ne ay borom kër, ay soutien de famille laa lay tegal nii de, ay liggéeykat yoo xam ne nii lu dul seen salaire amuñu ko. Tey jii ñoo ngi toog si ban jaaxle, location fayeguñu, seen i bailleur topp nañu leen, njàngum xale yi waxaale ma ko, dépense quotidien nag dañu koy kër kër yi, courant beex ndox mi, yenn imprévu yi. Dama ne ay borom kër yu nga xam ne jamono ji ñoo ngi ci ban jaaxle laa la wax nii. Koo si gis mu ngay dox nii rek waaye àndul ak boppam moo am de. Lii la ñuy dund laa la wax nii. Ay liggéeykat yoo xam ne masuñoo dund situation bu ni mel, seeni salaire masul tardé. Tey jii nag bala 17 bii ñu toll nii laa la wax jotuñu seeni salaire. Fisc woom bi na koppar ba sa des te yaakaaruñu ne kon dinañ ko jot ci weer wi. Xanaa kon lii mooy guddi gu ba setegul. Noël jaa ngi nii, fin d'année bi, kadoy xale yi, mbégte ma nga xam ne moom lañu daan gis ci kanamu seeni doom bi yeeboo ñu xam ne ren jii de ñoom ci boppam soo moytuwul naxaar da leen yóbbu ren jii. Lii la waa fisc def nag di xaar leneen. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, Yàllay tey jii lu waay def na ko xam. Dama na ña def kay te wala sax defuñu ñu leen koy tuumaal. Bés yéene kaay nee na moo di dage. Dama ne dage yi jamono yi ñoo ngi bindoo ni tama, ñu leen di tëggee boor bu ne, ñu ngi leen di tullee boor bu ne laa la wax. Ak rapport Cour des comptes bi ñeel Covid bi, dage yi jamono ji ñu ngi si guddi gu ba setagul. Bés le jour nee na mu ngi ñaaw de. Dage dama ne ay fonctionnaire lañu, ay fonctionnaire yoo xam ne ni bu naree ñaaw rek ñu tay la leen ak corps de contrôle yi. Lii la ñuy dund. Similaata sàq ñu ne ràpp ci kaso bi tëj. Lii la ñuy dund. Dama ne réew mi doon fi dage de mooy doon nga bayu sarax bi rek. Doon fi dage wóoratul. Libération ni dama ne du ñu yem si dage yi rek, waaye Covid business bi wala corona business gis nañu fi lu ne. Cour des comptes nee na xel teey na de. Dama ne xel teey na sax ci limu test yi nga xam ne nee nañu par jour moom la ñuy joxe. Xel teey na ci cas yi nga xam ne dañ doon wax ne moo positif. Xel teey na si ña nga xam ne lañ doon wax ne ñoo ca faatu. Xel teey na ci cas grave yi. Dama ne xel sax teey na ba ci ñi nga xam ne ñoo wér, mooy kër yi. Cour des comptes nee na gëstu bi laa la wax ne li mu joxe moo di xel teey na, xel teey na si lim yi nga xam ne moom lañ daan joxe. Yéene saay dina ëpp ba jaaxal ma. Yéene kaay bi nee na ci Covid 19 bi rek laay gis ay chiffres yu nga xam ne nii dañuy rey ba rey ñu deewagul laa la wax. Dama ne corona business bi daal dara leeru ci. Cheikh Abdou Bara Dolly moom mu ngay leeral yootul lii quotidien. Moom député bi nee na gannaaw session budgétaire bi jàppal ne rek lu mu gàtt-gàtt 82 millions laa la wax de, 82 millions la ñu seddat le député yi. Te dama ne du kenn kuy wax na ñam ku nekk jot na laa la wax sa enveloppe, kenn du ko teg gi yemu sax. Ndax nee na nag koppar boobee de Bakar fegoo la rek nag. Moom Bara Dolly nee na koppar boobee feeñul benn yoon te bokkul sax ci budget Assemblée nationale. Neexul ba neex waaye doon député ci miim réew du ay caaxaan de. Aha kay, dama ne doon député moo gën doon ministre. Xanaa kon la woon woon neegul. Lii rek moo fi nekk. Golo di bay baabun di dundee, askan wi di cotiser yóbbu leen Assemblée nationale ngir ngeen teewal leen fa, yaxanal seen poche. Waaye dama ne lan lañ fa gis? Xeex, karaté, wéexante, xëccante ay greffage ak dàggasante. Askan wi nag war leen a fay ci loolu ba noppi ñu fay jokkalante ay mbaxuus. 82 millions laa lay wax de. Sud Quotidien ne neexul ba neex waaye Sénégal jooy na Mamadou Dia, Sénégal jooy na Léopold Sédar Senghor 60 ans gannaaw rupture ba moom. Tey ji nag Sud Quotidien di si dikkaat def na si jàngat wu rëy. Direct News ne kon nag ndax xam ngeen ne kon fii ci réewum Sénégal jàmbaar yàgg na fi de, ay jigéen yu am jàmbaarte. Ko weddee nañu interroger histoire. Tey laa leen di nettali soxna si nga xam ne moom la ñu njëkk tëj kaso si wàllum politique. Cumbe Samb lay wuyoo laa la wax. Sambeen yi am nañu ndam de. Cumbe Samb lay wuyoo. Cumbe Samb mii bokk na si soxna yi njëkk doon xeex ngir réewu Afrique yi moom seen bopp, waaye it ngir ñu yematle góor ak jigéen. Moom Cumbe Samb mi ngoon ca xeex ba 1954 laa lay wax. Moo bokkoon si ñuy taxawal Union nationale des femmes du Sénégal laa la wax nii. 8 mars 54 moo fi njëkk tëgg laa la wax journée de la femme fii ci Médina. Direct News nee na tey jii nag su démocratie amee doole fii ci réewum Sénégal, dama ne su jigéen amee baat fii ci réewum Sénégal, nanu ko gërëmee Cumbe Samb laa la wax. Dama ne ndam am na nag ci sambeen yi. Ña amul ndam kay moo di Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye. Les Échos nee na ñaar ñi dañuy des sa kaso ba, ndax nag àttekat ba bañ na leen a may kon liberté provisoire. Ma gestu fii réew mi toll. Ah kay, laaj ma fii réew mi toll. Modou Ndiaye mii apprenti car rapide la, lang lay def. Laaj ma lu ñu ko tëj 2 atu kaso laa la wax. Kon lu mu def au lieu mu yem ci lang ci car rapide am boobee de, dafa langaamu ci cheveux naturel u jàmbur, greffage u jàmbur la sàcc. Ab soxna bu duggoon jota ba ñu nekk ràpp ci kaso ba 2 at.
At ndax cheveux naturel. Khadim Gueye nag 18 ans la am. Aha kay, élève la nekk ci classe de seconde. Xanaa nag kii meilleure note la war a am. Ñu ne déedéet, 2 atu kaso la ñu ko tëj. Laaj ma lu mu def moom élève bi, moom 18 ans bi. 58 laxasu yàmba la ñu fekk ci moom. 58 ci ay laxasu yàmba la ñu fekk ci moom laa la wax, moom élève bi de, moom 18 ans bi. Baax na, duma ci commenté. Fii la réew mi toll. Dig daje si yeneen i kay, jàngeen jëf.
Troisième place la ñu xëccoo tey.
Waaw, tey jii nag kon la ñuy xëccoo nag troisième place bi, mu soxal nag petite finale bi comme ni ñu koy waxee, ngir nag médaille de bronze bi ci diggante Maroc ak Croatie la 15 heures. Di fàttali ne sax ñaari équipe yi ñoo bokkoon poule te nag jotoon nañoo daje, defoon nag zéro but partout. En tout cas lu ci mënti am daal, kii tàggat Maroc di Walid Regragui gis na nag ñaareelu jogante bi tactique dina ci feeñ, ndaxte enjeu nag jogante bi la, ku nekk bëgg nag yóbbu lii di médaille de bronze bi. Jàppal ne sax Maroc moom nag dina jouer finale bi sans capitaine am di défenseur central bi di Romain Saïss nga xam ne dafa blessé ci cuisse bi. Yeneen joueur tamit wóorul nag ñu bokk ci, muy ku ci mel ni Nayef Aguerd di défenseur ak Noussair Mazraoui ak attaquant bi Youssef En Nesyri. En tout cas lu ci mënti am daal, final googu nag muy petite finale bi dina dox tey jii kon 15 heures ci diggante Maroc ak ñi di waa Croatie. Ëllëg nag la ñuy amal grande finale bi, fas yéene nag dox ci diggante France ak ñi di waa Argentine. 16 heures la mu nar a nekk jongante goo xam ne ci biir jongante yi la, ci diggante Kylian Mbappé ak Lionel Messi bi nga xam ne waxtu wi ku ci nekk nag yaa bokk équipe nationale, ndaxte ku ci nekk waxtu wi jot nga dugal nag juróomi but. Kon di fàttali ni Argentine jot naa nag jël ñaari yoon coupe du monde ci atum 1978 la woon ak 86, France 98 la ak lu yàggul dara 2018. Kon ñu jàpp ne France kon moo yore sax raaya gi waxtu wi. Ëllëg la final gi ci diggante France ak Argentine.
Ñu waxtaane wàccaayug CHAN 2023, Sénégal di seq jongante Algérie, jongante xaritoo tey.
Waaw, tey jii nag le Sénégal fas yéene laale ak Algérie 17h30 foofu ci stade bu 19 mai 1966 ñu dippee ko Annaba bu nekk ca Algérie. Mu nar a nekk jongante xaritoo goo xam ne wàccaay la ci diggante kon Sénégal ak Algérie, lépp rek ngir lu soxal championnat d'Afrique des Nations du CHAN. Ñu fas yéene ko amal kon ni ki 13 fan ci weerum janvier ba 4 fan ci weerum février. Algérie sax moo ko fas yéene dalal. Bi nag mooy juróom-ñaareelu édition bi. Di fàttali nag ni lu tollook 18 équipe ñoo si fas yéene teew, waaye nag waxtu wi kon wàññeeku na, ndaxte Ouganda mi nga xam ne dafa bokk poule ak Sénégal, ñoom du mujjee nag ñëw ci boobule compétition, ndaxte seen fédération dañoo xam ne daal dañoo am waxtu wi ay jafe-jafe koppar, ba tax na Ouganda kon day génne nag ci poule B bi nga xam ne Sénégal foofu la bokkoon. Sénégal kon finalement moom ak Côte d'Ivoire ñoo bokk poule, ni ki noonu République démocratique bu Congo. Di fàttali nag ni Maroc moo mujjee jël ñaari édition yu mujj yi ci 2018 ak 2020.
Ñu waxtaane kickboxing tey jii, première édition Eric Fight Legend tamit tey jii la si samedi.
Waaw, tey jii samedi nag kon Dakar mooy dalal lu soxal nag première édition kickboxing bi nga xam ne nag fédération bi moo ko amal ak Eric Favre mi nga xam ne dafa nag fas yéene amal boobule manifestation sportive ngir nag gën a mën a jëmal boobule discipline di kickboxing. Lu toll ak nag 16 combattant ñoom nag dinañ nag wàcc kon ci ring bi di ko fas yéene nag clôturer mooy Lamine Sène mi nga xam ne nag moo nekk champion d'Afrique ak kii di français bi di Mohat Bouzidi. Ci leeral ñu ànd ci ak Sadio Abibouka.
Moom nag France la daal di nekk. Boxeur sénégalais bii di Lamine Sène jot a nekk ñeenti yoon champion d'Afrique, am nag 33 at. Moom moo war a taseel ak champion de France bii di Mohand Bouzidi. Ñoom nag boo seetloo seen palmarès moo xaw a tolloo, waaye nag Lamine Sène bëgg na rek gagné bi lépp combat, surtout ci kanamu public sénégalais bi nga xamante ne dafay dellu si.
Rêve la woon ma ñëw combattre Sénégal, parce que événement bu toll nii pour organiser ko Sénégal yombul quoi, xamaguñ kickboxing et tout, donc amuñu si dara, mais dañoo ñëw pour combattre nii devant suñu public. Et may wax ñëpp ñu ñëw, incha Allah, ñu teel a ñëw 17 heures, amul yuuxu, amul xama saaga, ñu applaudir ko mu ñëwee affaire yooyu noonu, parce que loolu lañ xam, loolu la ñuy dund fële, ñu respecté. Après maa moom, comme ni nga ko waxee, ñooy jëflante si ring bi.
Ca beneen wet ga nag, yeneen boxeur sénégalais dinañ bokk ci mbir mi. Juróom-ñaar lañ, juróomi góor ak ñaari jigéen, war a nag natt seen niveau ak yeneeni combattant.
Def nañu benn championnat d'Afrique zone 2 en Côte d'Ivoire. Après ñu dem championnat d'Afrique en Afrique du Sud aussi. Donc on est revenu avec de très bons résultats, trois médailles, médaille d'or, bronze, argent et une qualification championnat du monde à Riyad 2023. Gis nañu am nañ potentiel boo xamante ne vraiment on peut On peut affronter les autres pays.
Édition bu njëkk bu championnat bu kickboxing nag, lu ëpp 17 combattant dinañ bokk ci mbir mi, ay combattant yoo xamante ne jóge nañu dëkk yu bëree bëri.
Basketball la ñuy waxtaanee gannaaw ba ñu jaajëfalee Sadio Abibouka. Coupe d'Afrique des clubs féminins, AS Ville bu Dakar fas yéene jàkkaarloo KPA.
Oui, Coupe d'Afrique des clubs féminins, AS Ville bu Ndakaaru nag démb nag joué match de classement. Kon tey jii nag lay xeex juróomeelu place bi ngir nag lu soxal boobule compétition ci digganteem ak ñi di waa Port Authority bu nag 11h30 ci tey lay doon. Final gi nag dinañ ko amal kon tey 16h30 ci diggante Costa do Sol bu Mozambique ak ñi di waa Sporting Club bu Alexandria bu Égypte. Ba tey lu soxal basketball fii ci réew mi, tournoi monté bi nag ngir D1 ci góor ñi, tey sa stadium bu Marius Ndiaye dinañ nag amal jongante yu am solo sax ngir nag ci diggante CEFAC ak ñi di waa Lac Atlantique la 12h, 14h Abaz ak RS Yoff la, 16h Lari Diouf ak ñi di waa Guédiawaye Basket Academy, 18h Avenir bu Fass ak ñi di waa ICAT. Kon Mambay, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Jaajëf.
Jaajëf.
Et bon week-end.
Pamanta bu borom jëm si te dugaar ñu bàyyi la nga wutali jam ñaajo, xam naa ne moom ngoon guddi guddi jam ñaajo.
Bal naa loo Loo mun jox duma la wax dara garaawul.
Bon week-end. Abdou Aziz Kane, Université Gaston.